Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey dañuy dellusiwaat ci seen taxaw seetlu yi nga xam ne dañ ko jëmale fii ci Touba, ci parti bi ñuy wax APR, ñi fi nekkal président Macky Sall te bëgg ko fee gañeel ci élection yi nu jëm. Man nag loolu def ma ay reetaan yu rëy rëy rëy. Li tax ma xam ne ñoom seen gañe fi du yomb, dafa am yu bari yu ñuy jaawale yoo xamante ni ginnaaw bi benn bi dina jëm ci président Macky Sall, yenn yi ci ñoom la jëm. Ñi fi nekkal Macky Sall, rawatina fan yi nga xam ne te loolu jiitu na ko, kàddu yi nga xam ne sëriñ bi daf koy jëmale ci président Macky Sall, ci digganteem ak moom, ak jàpp gum ko jàpp, ak ñeewante gum ko ñeewante, ak ñaan gum koy ñaanal. Kàddu yooyu sëriñ bi di wax, ñoom élection yu dikk ci loolu la ñuy sukkandiku ba ci la ñuy def seen campagne. Yaakaar naa seetaan ngeen fii ci télévision bi am ñuy def émission ba ci yàgg ñu wane kàddu yu sëñ bi waxoon ci Macky Sall, naa sëñ bi lii la wax ci Macky Sall. Sëriñ bi li mu wax ci Macky Sall moom la wax ci Ablaye Wade. Bu yàggul rek Ablaye Wade, délégation bi ko fi dikkal nee na leen Ablaye Wade doy na sa dëgg, doy na doll, doy na sëkk. Titre foncier Touba bi rek moo ko fi indi, loolu doy na digganteem ak sëñ Touba. Masaalikul Jinaan bële doy na digganteem ak sëñ Touba. Te Ablaye Wade dëggal na digganteem ak sëñ Touba, dëggal na ko, dëggal na ko. Loolu wax ju rëy la. Daan ne Ablaye Wade sama mbokkum taalibe la, sama mbokku taalibe. Te moom mii kat moo ji mooy sëriñu taalibe yépp. Daan ne sama mbokku taalibe la. Xanaa baat yooyu waa kër Ablaye Wade yi mënoon nañ koo gàddu ci ko campagne, waaye loolu waxeenu sëriñ bi la. Sëriñ bi fi mu toll ak ni muy jëflanteeg nit ñi, ku mu wax ci yow ba bàyyi jikko ju rafet ji nekk ci moom ak melaw wi nekk ci moom, loolu lay waxe ci yow. Bu nee président Macky Sall maa ngi koy ñaanal, jàpp naa ko. Macky Sall li mu def ci Touba, ku dib taalibe sa war nga koo ñaanal, ndax lu bare bari def na ko fi, te bu ko fiy def jëmmi sëriñ bi moo tax mu def ko fi, du gañe gum fi gañe, waaye loolu lépp da ko fiy def. Kon yooyu wax dëgg Yàlla, ko am xel wala nga nekk ci dëkk bi wala nga bégg sax, war ngaa bégg ñaanal Macky Sall benn bis, benn bis, ndax am na lu mu fi def loo xam ne mënoo ko te yow moo la ko fi defal. Loolu jërul nga gàddu kàddu yooyu nag ne da nga koy politique, rawatina barki démb boo njaay bi fi sëriñ bi Mimi Touré ñëwee, mu ne ko maa ngi koy ñaanal, na ma ko jàpp woon laa ko jàpp, maa ngi koy dénk ka ma ko dénkoon. Loolu ñu jël kàddu yooyu nag bëgg koo politiquer, bëgg koo yóbbu, mooy seen campagne fi ñu toll. Fu ñu dem gis ngeen sëñ bi wax jëm ko wax barki démb kii bi mu ko wax. Loolu du mbir mi. Sëriñ bi li mu wax loolu ci ay nit bari na. Campagne bokkul ak loolu, campagne bokkul ak loolu. Bàyyi leen jël kàddu yi sëriñ bi di ko campagne. Loola nag jural na leen ba tax na daanaka demuñu fenn, wala fu ñu fiy dem ak ay néew. Yenn saa yi ñu ngi dem ci ay yeneeni këri kilifa, dem ñu vidéo leen, wala ñu toog kooko wax ay baat, wala kooko ñaanal leen, ñu jóg yóbbu ko ci télé bi wala ñu yóbbu ko site internet yi. Loolu du campagne de, loolu du campagne, du campagne. Bu ko defee ñoom loolu la ñuy def. Président Macky Sall it digganteem ak Touba ak li tax mënu fee gañe bokk na ci lu ma ciy wax. Li muy def ba gañe fi du ma ko wax, waaye li tax mu perte fi moom dinaa ko leeral. Li tax muy fii perte mooy dafay jël ñoo xamante ni ci ay, am na ñoo xamante ni tànnu boppam la, am na ñoo am ay kilifa yu mag yoo xam politique nu ñoo koy joxoñ ay nit. Ñan koy joxoñ jàpp ne mënal nan ko fi dara, fekk na ñooñu mënaluñ ko fi dara, ñooñu mënaluñ ko fi dara, ndax ñooñu xamuñu nit ñi, te lim président Macky Sall di soxla ci nit ñi la nekk, te ñooñu xamuñu nit ñi, xamuñu nit ñi mën a gañee ak nit ñi mën a politique ak nit ñi kii. Waaw, nit nag wolof yi dañuy wax ne joote day jiitu, xawma joote day jiitu joxe.
Maanaam nit ki da nga koy faale woo, safoo ko avant nga koy soxla. Ñoom ñii nag dañuy nekk ba soxla askan wi dugg ci ñoom, bu nu jeexalee ci askan wi sànniwaat leen. Nga xam ne ñoom daanaka am na ci ñoo xam ne sax ni askan wi fu neex bu leen neexee ñu jëmale leen ci parti bee ren, bu déwénee ñu jëmale leen, bu jëmale leen, mel ne ay nit ñoo xamante ni amuñu bëgg, amuñu xemmem, te fekk ne am nañ ko. Noonu waaja doon wax ne seen xel yi nii mu bankoo, ni seen woom yi bankoo, seen xel yi bankoo, dañ leen a bàyyi rek. Ndax nit ki nga xam ne dañuy ne moom ab taalibe la def boppam, dem ba boppam doyu ko, xalaat ne mënalut, kooku ak yeewute moo nekk ci moom, mu dikk ne diw sàngam, yow mii kat yaa ma tane ci sama diggante ak borom. Kooku boo ko bëggee jàppee ku yeewul, yow yaa xamul rek, waaye kooku ku yeewu la. Ku dem ba yëg ne, xam nga, dem ba feebar, yëg ne da ngaa feebar, nga dem ca médecin ba ne ko dama bëgg nga faj ma. Yow koy wax dëgg Yàlla, xam nga ki am na fi ñu toll ñuy doxaale feebar, ñu feebar ba noppi te yëguñu ne feebar nan. Kooku xanaa kooku gën a loru ki feebar ba noppi di ko doxaale di wëy te yëgul ne feebar na, ak ki feebar ba noppi yëg ne daa feebar mu dem ne day faju ji, xanaa kooku gën a dal xel. Dafa mel ne nag mbir yi noonu la demee. Benn bi ci des, ñoom ñii ñàkk juboo gi ñàkk juboo moom dafa jéggi dayo, dafa jéggi dayo. Maanaam dañoo daanaka ñoom militant yenn yi sax ñoo leen tane, ñoom chef responsable yu Macky Sall yi, ni nu dëngoog, ni nu ñàkk a jaare yoon ak ni nu ñàkk a bëggante, loolu dafa jéggi dayo. Dafa dem ba askan wi xamal ko seen bopp, xamal ko seen bopp. Boo nuyoo kii sax jóge fa dem nuy jikkale sax, boo muy tuut mu merel. Bu ko defee ñoom it ñi leen di jàppale fii ak ñi leen di jox information fii, dafa mel ne dañuy juum. Yenn saa yi ñu dem jële ay Dakar, ay xale yu dëkk Dakar yoo xam Touba gi leen dëkk, nga xam ne boo doon lim xale yi ñaata yoon la ñuy ñëw Touba, buñ la waxee màggal, buñ ca tegee Kazu Rajab, Tabaski mooy seen dernier, mooy seen kii, nga xam ne at mi daal événement bi at mi ñetti yoon lañ fi ñëw Touba. Xale yooyu nag ñoo nekk Dakar daanaka. Bu ko defee nag ñooña ñoo xam ñu bari, ñoo xam ministère yi, ñoo xam nangam, ñoo xam. Bu ko defee ne leen mën nañ leen faa gañeel, ñu jox leen xaalis ñu yolleeku ñëw Touba. Bu nu ñëwee am fi weekend, dajaleel ma mbooloo diw, téléphone yi ñin fi xam, ñu dajaleel leen mbooloo, ñu joxe ay café, joxe nangam, génn tuuti xaalis daal di delluwaat, la ca des ñu lekk ko. Ñii leen fi nekkalit ñu jox leen xaalis, nga xam ne fii nu toll, man li may yëg mooy ñoom yàkkamte nañ campagne bi jeex ba li ci des ñu àggalee ko seeni bâtiment, yenn yi ñu àggale ko seeni ngoro yu ñu yoroon. Waaye du ñoom ñooy gañe, du ñoom ñii ñooy gañal président Macky Sall. Beneen bi ci des, umpale gi nga xam ne président wax dëgg Yàlla umpale na ko dëkk bi, ndax yenn saa yi am na ñoom moo leen di tànnal boppam, waaye am na ñoom dañ ko koy tànnal. Xoolal tey lu mel ni stade Mbàkke bële, stade Mbàkke fi ñu toll wax nañ ne Macky Sall àgg na ba Macky Sall jàppoon ñu inauguré ko, te ma stade ba àggul. Loolu xam nga ne mooy information yi ñuy jox président Macky Sall baaxul, te loola du doon kenn lu dul waa Mbàkke yooyu wala mairie Mbàkke ba, ñoom ñoo koy wax ne ko stade bi àgg na. Fi mu toll Macky Sall ci boppam gëm na ne stade ba àgg na. Am na ko mu ko wax ne ko yow mi xanaa dëkkoo Mbàkke? Ne ko Mbàkke laa dëkk, stade ba lay bëgg ubbi si la ñu bëgg ubbi, àgg na. Dana ko sax defaloo Mbàkke dara, mu ne ko Mbàkke kay defal nañ leen dara ndax seen stade ba àgg na. Mu ne ko stade ba àgg, mu ne ko yow dëkkoo Mbàkke ndax stade ba nee nañ ma àgg na. Kooko ne ko stade bi àggul, te fi mu toll stade ba xaaj sax waxuma la àgg wala dara, fi mu toll boo demoon ay mbaam ak ay yooyu ñoo fa nekk, waaye xaajuta àgg. Bu ko defee yu mel nii dafa bari lool ci président Macky Sall. Ñii ko fi nekkal, waxoon naa ko fii nga xam ne sama digganteeg fii ak jumaa ja 15 kilomètres mat na ko, waaye fii ma nekk rek daanaka kenn ku fi dikk gunu. Te fii ab bayal la, am penc la moo xamante ni dëkk bu rëy la, boo ab kii bu rëy la boo xamante ni kuy wut lu fi waaye di wut ci dëkk bi faaw nga soxla ko, ndax béréb la boo xam bérébu Sëñ Sidi Maxtaar bii la. Foofu nag ku fi mën a dikk mënoo fee dikk, gisoo fi kenn ku fi dikk. Suñ ginnaaw moom jët la wax, te suñ ginnaaw diggante bi 15 kilomètres la, 15 kilomètres ëppaat na 15 kilomètres sama ginnaaw ca sancaane. Te ñooñu boo leen doon wax tur yooyu fa nekk sax daanaka duñ ko xam. Boo leen doon wax ay tur yu bari ci koñ yooyu mënuñu koo xam sax ndax xamuñu leen. Ñooñu nag buñ bëggee taxaw ne dañuy gañal Macky Sall, ñoom ñii sa bopp sax fi ñu toll, ñi jiite liste ak ñi ko jiite wut ak ñooyam, ñoom ñépp fi ñu toll ñoo gën a tiit ne élection yi ñoom nekkugut seen loxo.
Ndax ñoom fu ñu def sax convoi di fa dem di fa xumbal ak yooyu, xale yi lañ leen di xumbalal. Ñun Sonko lan bëgg, Sonko lan bëgg, Sonko lan bëgg. Yooyu mooy doon seen fi mu toll. Waa Touba dañoo dem ba yëpp Macky Sall sax, xale yu ndaw yi fi mu toll, ñaari ñett nit ñoo gis ñu ne dañuy former benn mouvement, tudde mouvement ba folli Macky laak Macky du fi gañeek def yooyu. Nga xam ne saa bu ñu defee seen conférence de presse, kenn woo leen, jox leen xaalis, ñu toog lekk. Nees tuuti keneen daal di yëngatuwaat beneen mouvement, mouvement folli Macky la, mouvement Macky du fi am dara, mouvement du fi gañe. Ñu Macky benn waay woote ci ma dégg image yi wala mu gis audio yi daal di woote. Te ñooñu ñëpp daanaka amuñu fi mbooloo sax, amul. Ñooñu di wax folleek falak, danoo dem ba ñii nu fi nekkal, ginnaaw xaalis bi dañ koo téye, nanguwuñ ko agsi ci yow. Te xam nañ ne bu nu wanee ne ci Pastef lan bokk, wala ñu wanee ci Pastef laa nekkoon, génn naa fa, léegi damaa toog nii, dem ma fenn, wala kiiw ma, wala Macky Sall bu ma woowut nangam, militant yeeg yëpp ku nekk di woote di ne politique faaw ngay wax ca kaw. Waaye ñoom seen bopp, li may digal waa Touba yi nga xam ne daal ñoo bokk, muy ñi bokk ci APR ak ñi bokk ci Yewwi Askan, nan xam ne ay mbokk lan. Lii day jeex, waaw, lii day jeex. Yewwi Askan Wi mën naa gañe, bu subaa ngeen bokk joxantewaat loxo. Kon jëru ngeen ti ñaar. Te ñii jiital Macky Sall nag, ñii ko fi nekkal, xam nañ ne yëf yii day jeex. Moo tax daanaka ñu téye seeni xaalis ak seeni poos ak fun fiy dem ci diggante daanaka li ñuy wax banlieue bi ak kii bi ci biir dëkk bi rek la ñuy yem. Fu ñu dajale ay juróom benn nit naan fa café, fu ñu dajale juróom-ñett, fu ñu dajale nangam, yooyu gëñee lun Macky Sall. Ay waay, lillaahi wa rasul, ku mënoon a jot ci président Macky Sall ba wax ko lii tax nga mën a gañe fii, yaakaar naa ne dina ci am solo lool, ndax moom bëgg na ko ci xolam, moom dafa bokk lu mu bëgg ci xolam. Waaye lii muy dox ak ñii di ko fi dikkal, yenn saa ñu ne la ministre sàngam ñëw na fi, Mor Ngom ñëw na fi, wala ñu ne la Antoine Diome yónnee na fi, wala ñu ne la nu mu tuddati, Samuel Sarr, ñoom ñëpp dafa mel ne dañuy gën di duy ndaale rek, muy tutu ndox mi di kii. Waaye fan bëgg ndox ma àgg fa moom àggunu fa, fan bëgg ndox ma àgg fa moom foofu àggu fa. Te loolu ay kii la, xam naa lees mën a wax daal bariwut. Dinaa ko jagleel nag ay jataay yu bari yoo xam ne dama koy jëmale ci Macky Sall ngir Yàlla xaj na benn mu àgg ci moom wala mu àgg ci ku ko jege. Waaye nii muy def bu dalalee ci xelam, xamul Touba, xamul politique gu Touba. Gone yii fi nekk nga xam ne ñoom daanaka waxtu wu nekk ñu ngi kii, li la koy wax bi Sonko nee nañ tëgg kii, ñoom ñëpp dañoo génn, dañoo génn fii leen génne Touba tëgg, waaye dañoo génn dem ba Mbàkke. Xanaa loolu mooy ak dogu, loolu xanaa moom la ñuy wax Pastef. Te kuy wax Touba wala kuy wax murid yi Pastef, jàpp naa ne ñoom fekk na ñu xam ko, baatu Pastef ci ñoom la jóge. Moo tax Pastef mooy lan? Pastef mooy itte, mooy fulla, mooy fayda, mooy di wut mbir ba am ko, di ko sàkku ba am ko. Loolu mooy Pastef. Te loolu gone yi gis naa ne ñu ngi koy def. Ñu ngi taxawlu fii di leen xaar dox di dox daje ci yeneen i jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.